Ñuy suivre ci ETDR Média, nee naa la lépp luy actualité rek dañ koy topp jox ñu ñuy suivre, li ñuy bàyyi xel. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne bii mooy arène nationale. Li ñu fi indi mu dox ci wàccaayu Modou Lo Ama Baldé le 5 novembre. Combat la bu nga xamante ne bii jàpp nañ ko ay ati ati at, wàcc ko ay ati at. Ci diggante bi yàqu na fi, Ama Baldé def na fi blessure, Modou Lo def na fi blessure. Ba ni ñu ko jàppaatee ci la 5, àdduna doon ko xaar, amateurs yi soxla woon ko, supporters yi soxla ko, fans club yi soxla ko, promoteur bi bëgg a libéré wu, mbëri tamit bëgg a libéré wu, dama xool leneen. Waaye Yàlla bi dara tëwul, ñu ngi fi nga xamante mooy arène nationale. Tey samedi 4 novembre 2023, bu ñu xëyee suba ci kàttanu Yàlla ci dimanche bi, fii sama ginnaaw fi la Modou Lo ak Ama Baldé war a jàkkaarloo. Combat bi nga xamante ne bi waxtaan nañ ci fu ne, ku ne wax na si, ku ne def na si, dem nañ Gambie, dem nañ fu ne, lépp di préparer li nga xam ne mooy le 5 novembre. Ñi ngi nag ci li nga xam ne mooy ci dernier wàccaay bi ak ci dernier réglage bi. Promoteur bi mi ngi fi, staff promoteur yi ñu ngi fi, presse bi ñu ngi fi, ñëpp a ngi fi daal di préparer Modou Lo Ama Baldé. Kon Habib, da ngay ñëw ñu xool dernier wàccaay bi ak dernière réaction yi nga xamante ne bii gars yi dinañ ko joxe fii ci arène nationale entre Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Kon Habib, ñoo ñu dem ñu xool gars yi lan la ñuy wax ci wàccaay bu mujj gi ci ñaari mbëri, ci Modou Lo ak Ama Baldé. Di wax ngeen wéy di abonné, abonné leen, dee leen abonné, di bës cloche notification bi, abonné ak Zema. Bisimilah. Kenn ci ki nga xamante ne bi mooy tamit ci promoteur yi nawle moo xewle, muy ki nga xamante ne bi mooy Luc Nicolaï, muy Mor Diouf alias Moru Parcelle. Mor, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw maam Thierno, maa ngi lay ziar. Waa di nuyu mbokk internet yi seetaan ETD Média bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waa di nuyu axlu làmb, les promoteurs, CNG bi, di nuyu les amateurs. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp daal, maam Thierno, waaw.
Comme ni ma ko waxee sànq rek ba may tijji, combat bu nga xamante ne bi coow li bari woon na, wàccaay bi yàggoon na, métti na entre Modou Lo Ama Baldé. Tey dans 24 heures du combat bi, ñu ngi fi nga xam ne mooy ci arène nationale, ci dernier réglage bi ak ci dernier wàccaay bi. Noo gisee combat bi?
Waaw Thier, mën nañ ne làmb joo xam ne addunaa koy xaar. Mën nañ ne façon làmb yi chaque 15 ans wala chaque 10 ans benn yoon lay am. Soo xoolee coow li làmb ji am, dayo bi mu am, 4 ans ñu amateurs yi toog di ko xaar ba ne suba la. Xon dañuy ñaan Yàlla suñu borom gën si teg loxoom mu yegg ak jàmm, parce que du làmb ju yomb, du yàmb joo xam ne tamit bëri woon na ay détails yi si nekk. Mais sant Yàlla ba ne suba la, dañ ñaan Yàlla ñaari mbër yëpp nekk si jàmm ba suba ñu ñëw mën a remplir seen contrat daal, waaw.
Tey moment bii nii promoteur joxe ay millions yu bari mu yàgg ci àll bi, avortement am plusieurs fois, ñu toll ni suba la combat bi. Moment bi promoteur bi lan lay yëg ak mbër yi nga xamante ne bi ñooy préparé mu metti mu yàqu, moment bi lu ñuy yëg ñoom?
Waaw Thier, mën na ne veille combat la plupart tamit promoteur si coono lay nekkaat, parce que day nekk si organisation bi. Maanaam promoteur pour mu noppalu faw 15 heures suba jot ba veille gars yi commencé jaay bi sa si lay xelam di dal, xam ne léegi lépp bépp coono bu mu dajoon jeex na. Mais tey jii mu gis nañ léegi, gis nga mu ngi va et vient boobu ba léegi, mu ngi si organisation ba léegi, mu ngi si coono làmb ji. Mbëri ñu ngi seen kër di dallu, mais promoteur bi actuellement nekkagul, dalloogul, parce que tamit su dalloo lan soxla ñun amateurs yi, spectacle bi fi war a am, làmb li fi war a dox lépp maanaam du réglé wu quoi. Moo tax moom si coono lay nekk ba suba daal, waaw.
Suba lan la ñuy xaar fii ci géew bi entre Ama Baldé ak Modou Lo?
Waaw, ñoom ñaari mbëri la ñu ngi xaar si ñoom fulla ak fayda, wane jom, parce que combat boo ko wax dëgg Yàlla tension bi bari na, coow li bari na, combat royal la. Modou Lo tee roi bi, Ama bëgg ko jël si moom. Mu nekk làmb ju am de. Soo xoolee Modou Lo ak waa Pikine, wax dëgg Yàlla da leen sonal. Mën na ne tamit Ama Baldé xale boo xam tamit am na la def parcelle, am na ndaanaan yu mu daan parcelle. Tey Modou Lo dese ko, moom it day bëgg a ñëw wane loolu. Muy làmb joo xam daal combat bu xaw a doy waar la si ñaari mbëri, combat bu compliqué, parce que tamit adduna nin jëlee combat bi ak seen gox yi nin ko yenoo day diis trop si ñaari mbëri suba, incha Allah.
Duñ dem ba jeexal nag te duñu wax ci li nga xam mooy le 9 décembre, combat jaay pere gi sax laa koy tuddee, Abou Ndiassé ak Giro Seras, yaa ko tëgg.
Waaw, mën nañ ne Abou Ndiassé Giro Seras waroon na am le 16 bee passé, mais suñu borom mooy dogal, mooy wan li ñuy wax rek. Promoteur moom da ngay def li ngay def rek, bàyyi ak suñu borom doxal. Soo xoolee ñu ngi war a ñëw le 9 décembre diggante Giro Seras Abou Ndiassé, muy lambi nante yi, ñoom ñaar ñëpp mooy loolu, ñëpp loolu la, lamb milieu la. Waaw, Thiandoum 2 Caatu Kayre, ku xam Caatu Kayre si grand combat la jógee. Waaw, digganteem ak Cheikh Niang. Thiandoum 2 jógee si grand combat digganteem ak Moustique. Waaw, mooy war na ñoom ñaar ñëpp si ay grand combat lañ jógee. Bib Diop Bébé Garga dañ siy bëree. Cheikh Bari mën nañ ne journée ménagère yi moo fi bëre woon grand combat bi, moom it day bëre Canabasse.
Kirikou Boy Sila dañ fiy bëree. Viengolo Marley Junior mën na ne le 9 ay grand combat rek leen fi dajale. Parce que tamit ku ñu xam ñun ak suñu programme ni muy tëddee mooy wane lépp lu ñu jox amateur dafa war a nekk lu neex, dafa war a nekk lu baax, parce que ñun d'abord avant ñuy bégal kenn suñu bopp lañ war a njëkk a bégal. Moo tax heure bu ñu tegee programme, wax dëgg Yàlla, amateur ñëpp ay nangu ne lii macha Allah daal nekk si wàccaay le 9 bi rek waaw.
Loolu dinañ ci liggéey mu gën a yaatu. Kontaan naa ci yow.
Incha Allah Thier, waaw, di la gërëm bu baax, waaw, di gërëm tamit PDG bi muy Kandji Production, di nit ku social. Waaw, di ko ñaanal tamit liy dem ba nekk télé, parce que tamit gis nañ moom liggéeyam si làmb, muy jàppale promoteur yëpp si côté sponsoring. Waaw, tey jii su yoree surtout boppam dañ koy ñaanal suñu borom gën ko taxaw mu am réussite, waaw. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Kenn tamit ci ki nga xam te ne ci biir làmb muy liggéey lu am solo ci biir làmb, muy suñu papa Père Max. Papa, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay fiis, di kontaan ci yow rek, di rafetlu sa liggéey, di wane ne am na solo. Làmb yi fi ñëpp la, yaa ngi bay sa waar te yaa ngi koy rafetal, loolu rek am solo.
Papa, coow li bari woon na, wàccaay bi yàggoon na, métti na entre Modou Lo, Ama Baldé. Fi ñu toll nii ñu ngi ci combat bi, ci préparation bi, ci dernier réglage yu mujj yi. Suba la war a am fii ci arène nationale. Looy wax ci combat bi?
Li may wax rek mooy di ñaan rek comme niñ ko commencé woon bay am yaakaar muy suba incha Allah, Yàlla na sottee noonu, ñu ñëw ci fulla, ñëw ci fayda, bëre ci fulla ak fayda, que le meilleur gagne.
Moment bi mbër préparé ay combat ay weer, ay ati at mu yàqu, moment bi ci lan la war a nekk ci moment bi ak promoteur?
War a ne concentré ci ay bagages am ak récupération bu doy, bu mu bàyyi benn détail. Nit ñi ñooy dund pression, mais mbër mi du dund pression bu dee mbër dëgg la, ndax danaan bu ci Yàlla àndee li ma tàggoog sama contrat dem witi leneen, ndax contrat da lay tënk, yenn activités yi doo ko man. Boo dee ndaanaan dëgg, moment bi da ngay dal rek, serein, di sóor rek, dara bañ laa gàllankoor, nga mën a remplir sa contrat.
Soo gisee promoteur bi ay at xaalisam mi ngi ci àll bi ba tey fi ñu toll nii dans 24 heures combat bi.
Waaw, métti métti dañ ko séddale ci ñett rek: mbër mi, ñaari mbër yi ak promoteur bi. Kon loolu lay dund. Dañ leen di ñaanal rek ñu yeggale contrat bu ko defee promoteur bi dem witi leneen, ndax moom it xaalisam mi ngi ko fi teg te mënoon na génne xaalis bi dugal ko ci leneen, mais mu opté làmb te moom it métti na ci moom buñ sóoru mbër yi rek. Mais dañ leen di ñaanal rek moom it le jour yi ñu ñëw ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ndax combat bi dafa yàgg te buñ bëree kii daan daan, kii daanu daanu, làmb day amaat beneen ouverture, donte ñoom ku ne am nga sa beneen adversaire boo war a bëree. Kii am na Gris Bordeaux, bon, kii am Boy Niang, mais dañuy ñaan rek ñu tàggoo contrat bi, tourner page yu Modou Lo ak Ama Baldé, dem witi leneen.
Papa, suba ci heure bi lan la ñuy xaar fii ci géew bi, Ama Baldé ak Modou Lo?
Waaw, li ñuy xaar rek mooy ñu dimbale ñaari mbër yi. Man message boobu rek la wax, ni ñu leen di dimbale mooy fexe ba ñu remplir seen contrat, xam ne ñii duñu ay ennemi, ay adversaire lañ pour benn tàkkusaan, ñu bëree, que le meilleur gagne. Parce que loo def lu dul loolu rek da nga yàqal sa mbër, ndax buñ fexee ba làmb ji am incident wala am histoire, làmb ji yeggul ba tey, contrat bi du leen wàcc. Contrat bi fi mu leen di wàccee mooy ñu diri daal yi, arbitre sifflé, ñu bëree. Su boobaa boo ko defee rek dimbale nga sa mbër, ndax su boobaa dañuy tàggoo contrat bi.
Naka nga gisee ñaari état wu forme mbëri, ku ci nekk def nga open press, génn nga wax nga.
Waa, xam nga ñaari mbër yi dafa am lenn rek la ñu bokk, muy fit wi, mais bokkuñu ni ñuy bëree, bokkuñu ni ñuy xeexee. Kii am sañ-sañ, kii am gëm-gëm. Waaw, am na lu ñu bokk muy fit, mais bokkuñu ni ñuy bëree, bokkuñu ni ñuy xeexee. Kii am na gëm-gëm, kii am na sañ-sañ, mais fit nag ñoo ko bokkule.
Mais père, ginnaaw bokkuñu ni ñu bëree, kon tamit ndax combat bi du gaaw kon?
Non, moo tax mën naa gaaw ku ci dee saa la tax mu ne bokkuñu ni ñuy bëree, maanaam boo seetee seen palmarès ni ñuy jot a bëree laa ne bëre bokkuñu, niroole wuñ ko, niroo wuñu ni ñuy xeexee, mais fit nag da ngay gis ne ñoom ñoo ko niroole. Sañ-sañ, Ama dafa am sañ-sañ, Modou am gëm-gëm. Waaw, moo tax ma xalaat ne buñ ne ren gum gëw ma ci match nul.
Tey boo xoolee carrière Ama Baldé, ñi bëral ñëpp arbitre dafa prix mu sëkkatal leen, sëñaxal leen dem ci kawam, mais tey kii di Modou Lo day dajeek adversaire. Tey Ama Baldé ni bëreet jëm ci kawam.
Waa, xam nga làmb, man bëgguma mbër di changer maninam. Li ci ëpp boo ko changer mën ngaa juum, mais sa biir manin nag mën nga ànd contrôle. Bu dee da nga dajeek adversaire bu coriace, lépp looy def nga sóor ko. Mais doon attaquant, sa adversaire tax attaqué woo, li ci ëpp mën nga ci am problème. Bu sa adversaire dee ndaanaan, mën nga attaqué mais nga ànd contrôle, waaw.
Tey ñu bëri ni Modou Lo du arrière adversaire, ndax tey combat bi jaadul mu replier, ndax Ama Baldé ci kawam la jëm?
Non, làmb li la arrangé rek ngay def. Adversaire yi du benn, parce que du benn façon ngay bëreeg ñëpp. Làmb bu la avancé arrangé def ko, bu la replier arrangé def ko, dem latéral bu la arrangé def ko, ndax li am solo rek mooy amal ndam, waaw.
Noo déggee ñenn ñu ne 5 premières minutes yi Ama Baldé bu ci tenir combat yi pour am ci ndam mën naa difficile ci moom?
Waaw, loolu ñu koy def mooy ñi def jàngat topp ñaari mbër yi, façon ni doon bëree seeni combat, ñoo ñooy def jàngat boobu. Ñoo naan bu combat yàggee Ama Modou moo ëpp lu mu bëre combat yu jeexee ci décision arbitre dem ba à l'usure. Ama li ëpp ci ay combat am da koy résumé ci moo waral ñu gisee ko noonu, waaw.
Mën na am xeex, Papa, suba?
Non, foog ñu xeex, xeex mënul ñàkk. Non, foog ñu xeex.
Mais ci biir xeex bi, ndax kaaw mën na ci am?
Non, ci wàllu liñ jot a bëre, man nga ne Modou moo ëpp lu mu kawote, mais dama ne ko affronté Malick Niang ak Tapha Tine, koo mënta xeexal amul fi tey xeex te Ama ñeme na.
Mais Modou, xeex bi dafa jaar ci yoon.
Kon déggoo li ma la wax, dama la tuddal ñaari mbër yi dàq xeex ci làmb ji, muy Malick Niang ak Tapha Tine. Ku leen affronté man ngaa affronté ku ne ci xeex. Fi tey xeex te Ama ñeme na, donte Modou c'est un fin fin bagarreur.
Kon père, ñu xaar combat bu rëy suba ci kàttan.
Non, combat bu neex lay doon. Sama ñaan nga laay dellu si waat rek, yàlla na làmb ji jeex ci jàmm, ñii ñëw ñëw ci jàmm, ñu bëri ci jàmm, que le meilleur gagne, ñii ñibbi yëpp ñi ci ñibbi ci jàmm, bu ci kenn loru. Loolu laa leen di ñaanal.
Ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi ci contrat, soo génnee ci lii tey, ku ci am défaite, lu mun a yàqati préparation?
Non, loolu moom baaxul, moom arrangé wu la. Jóge ci victoire jëm ci combat moo gën a sûr nga jóge ci défaite jëm ci kon combat.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.